Ginnaaw bi ñu musloo ci seytaane, sant Yàlla bu baax, julli ci sangu sang yi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dañuy tàmbali suñu kàddu, mu doon kàddu nuyoo, di nuyoo jullit, muy asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Kàddu yi ñuy yëkkati, ma koy yëkkati ak délégation bi nga xam ni lim nañ ko léegi, te njiitu réew mi di président de la République, son excellence monsieur Macky Sall, yónni ñu fii tey ci Guy Mbind. Président Macky Sall wax ni bu ñu ñëwee ñu jël kàddu nuyoom yu sell moom teg ko ci loxo yu sell yu Serigne Abdou Karim, muy nuyoo boppam moom président Macky Sall, mu teg ko ci sa loxo yu sell yi. Wante ginnaaw bi mu la nuyoo ba pare, nee na nuyoom yooyu it mi ngi yóbbante nuyoo jaarale ko ci Serigne Moustapha Mbacké bu Guy Mbind, mu tegal ko ci loxo yu sell yi xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké Bachir, yal na fi yàgg te wér. Jël nuyoo yooyu it nuyu waa kër Sëñ Touba yépp yi fi teew. Président wax ni mi ngi nuyu Serigne Cheikh Aziz Mbacké, di nuyu Serigne Cheikh Ahmed, di nuyu tamit Serigne Cheikh Thioro Mbacké ak Serigne Bara Lahat ñi fi jël kàddu léegi, doon kàddu yu rafet. Président Macky Sall wax ni fii de xam na ko, ndax ci biir waxtaan léegi fàttali nañ ma ni bi ma toogee léegi ak ñoom seen Cheikh Aziz ak seen Cheikh Ahmed que président Macky Sall bi mu nekkee ndombo tànk bi njëkk a am ci gouvernement, mu nekk ministre de l'hydraulique, cérémonie officielle biñ ko njëkk a yónni fii la. Bi mu nekkee ministre ñu yónni ko ci cérémonie officielle, fii lañ ko yónni. Nee na mi ngi fàttaliku loolu ak ñaan yiñ ko fi ñaanal, te ñaan yooyu topp ko bu bis ni ki tey. Président Macky Sall wax ni jamono bi ñu nekk jamono xat-xat la, te ñun ñëpp xam nañ ko. Wante jamono xat-xat bu amee dañuy delloo si nag suñu bopp ci suñu borom. Bu ñu dégloo sëñ Bara Lahat li mu wax léegi, wax lu am solo ngi noonu. Buñ ci am luñ ciy jàpp lu am solo it ci biir lu am solo li mu wax mooy liggéey, mooy mbay. Jamono bi ñu noonu nag dafa war a doon jamono bu ñuy fàttaliku loolu muy mbay, ndax crise bi am ci àddina bi dañ koy dund dund bu metti, te du Sénégal rek, réew yépp la. Muy mbas mi fi amoon, mën naa ni mi fi amoon, ndax wax dëgg Yàlla wàññeeku na, yal na Yàlla def mu jóge fi dem ba faw. Ndax ay jamono ngi nii ci ginnaaw, xëy na bu ñu toogee it boo miinul nit ki lool doo ko xàmmee ndax lu muy takk ci kanam. Loolu wàññeeku na bu baax a baax a baax a baax, te xam nañ ni ñaan yiñ fiy ñaan bokk na ci di ko dandal ak taxawaay bu mat sëkk it bu président Macky Sall taxaw ngir xeex loolu ak gouvernement ci wàllu santé. Li Serigne Bara Lahat wax léegi.
Li Serigne Cheikh Bara Lahat wax léegi.
Ba tudd liggéey ak mbay.
Ba tudd liggéey ak mbay.
Bokk na ci li ñu mën a génne ci loolu.
Bokk na ci liñ mën a génne ci loolu mu wax.
Ndax président Macky Sall.
Ndax président Macky Sall.
Dafa wax ni.
Dafa wax ni.
Nañu dellu ci li muy wooyee.
Nañu dellu ci li ñuy woowee.
Souveraineté.
Mbay liggéey.
Souveraineté mooy moom sa bopp.
Nee na mooy moom sa bopp.
Moom sa bopp ci li ngay dunde.
Nee na moom sa bopp ci li ngay dundee.
Moom sa bopp ci li ngay fajoo.
Moom sa bopp ci li ngay fajoo.
Moom sa bopp ci li ngay jëfandikoo. Muy courant bi ñuy wax.
Moom sa bopp ci li ngay jëfandikoo muy courant bii ñuy wax.
Tey jii nee nañu dund bi seer na ndax guerre ba am fële, wante buñ doon bay li ñuy dundee du metti lool ci ñun. Looloo tax lii Sëriñ Baara Lahat wax te wax ni borom bis bi tey di Sëriñ Abdul Aziz Baara Mbacké ni ci lool la taxawe woon, di dem ci tool yi di bay. Loolu lu ñu war a gën a fonk la ci suñu dëkk ci guddiñ toll nii. Moo tax nawet bii tàmbali, président Macky Sall nee na sëriñ bi nañu ñaan nga ñaan mu doon nawetu jàmm, ñu tàmbali ko ci bismillahi rahmaani rahim, eggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla def ñu mën a ruuj, ruuj nañu ba pare sax, mën a ji, te bu ñu demee ba ca cëppaandaw ñu mën a deqi, ñiy witt mën a witt, ñiy góob mën a góob, te loolu lépp mu doon lu barkeel ba jafe-jafe yi nga xam ne li ñuy dundee dañ koy jële bitim réew mu mën a wàññeeku. Moo tax it moom ci wàllu boppam jël na li nga xam ni mooy koppar yu bare dolli ko ci ministre de l'agriculture, muy 70 milliards yoo xam ni jox na ko ko ni ko lépp pour jiw, semence ak li nga xam ni mooy intrant pour ñu mën a bay. Kon bay boobu dañ koy baamtuwaat, di ci yokkaat, di ci wax ni ko sëñ Baara Lahat waxe léegi. Beneen bi ci des sëriñ bi mooy wax nañ ko léegi, président Macky Sall mi ngi feddali kóllëreem ak kër gi, mi ngi feddali kóllëreem ak waa Guy Mbind, mi ngi feddali kóllëreem ak waa kër Serigne Touba yépp. Wax nañ ko léegi ci jamono ji ñuy waxe nii, ñun ñi nekk day booru Dakar am nañu mbégte lool di daloo xalif général des Mourides Serigne Mountakha Bachir Mbacké, yal na fi yàgg te wér. Te fi ñuy toogee nii di waxtaan fii ci bis bu sell bi, bis bu tedd bi, njiiti réew mi di président Macky Sall ma nga ca wetu xalif général des Mourides di waxtaan ak moom, di ko ziyaare, di ko ndokkale ci bis bu màgg boobu nga xam ni bisu waa Ndakaaru la, wante bisu islam yépp la. Président wax ni mi ngi sàkku ñaan, ñu ñaan jàmm am ci biir Sénégal, am ko ci biir Afrique, Yàlla musal ñu ci musiba ak balaa. Gis ngeen bërki démboo njaay li am Louga ba ay tuut tànk jóge fi, ba tax moom mi nga xam ni mi ngi woon fële ci Malabo, ndax àdduna ci Afrique yépp dañ ko dénk seen baat, mu jiite Union africaine. Lii am tax mu dagg léppam dellu si, nekk ci wetu njaboot gi, uuf leen, dëfal leen, dalal leen, jàppale leen ci musiba boobu am. Yal na Yàlla def ba loolu daayi man ñu bañ koo amati ci suñu réew, te matukaay yi ci war yépp incha allah président dina ko jël ak ndigal yi mu joxe pour Yàlla musal ñu ci musiba boobu ak balaa boobu. Lii ñëw fi wax léegi, yóbbante bi sëriñ bi egsi na, mu war a jëm ci président Macky Sall te mu soxal fii Guy Mbind.
Déeyoo nañ ci, waxtaan nañ ci ak gouverneur. Xam nañ ni dina sàkk saafara ci loolu ñi nga xam ni wax nañu ko mu toq suñ nopp. Te loolu it bu sottee mu doon njariñ, ndax njariñ rekk a tax ñu wax boobu bi ñu egsee fii léegi. Ñuy sàkku it ñaan, foofu lay jeexale sëriñ bi, ñu ñaanal président Macky Sall, ñaanal ko wér, ñaanal ko gudd fan, ba lii nga xam ni moom la nësër ci Sénégal te tàyyiwu ci, muy suba muy ngoon muy guddi muy bëccëg, ngir Sénégal jëm ci kanam. Ñu ñaanal ko wér ak gudd fan ba mu eggale ko ci jàmm ak salaam, te loolu lépp nag nekk njariñ pour suñu réew, nekk njariñ pour àdduna bi yépp. Loolu la ba président waxoon ni bu ñu ñëwee ñu eggale ay kàddoom. Ñu ngi gërëm ñëpp, ñu ngi sant ñëpp.